Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte kon àndaat ak yéen. Waaye mbokk yi, maa ngi si fi nga xamante ni mooy Fass Mbao, fekk si Mamor. Waaye balaa boobu nuyu naa kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu Yàlla yërëm te xarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye ñu fàtte ko ñi nga xam ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen bañ dellu saa suñu biir, ndax njuumte du wees nag te desee nag suñu borom a koy sàkkul boppam. Waaye diaspora bi yëpp maa ngi lay nuyu, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal ñoom it lépp loo xam ne ñu ko doon sàkku foofu ñu am ko ba ñibbisiwaat ci réew mi, ndax tukki neex na waaye ñibbisee ko dàq. Di ñibbisee nag bañ a fekk kenn manqué, te bay lépp loo xam ne am na ko fi si wërsëg tamit li nga amee, waaw ordonnance bañ see génn dara si génn. Di nuyu nag sama mafia bi, waaw mafia Nicaragua bi yëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mamor, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla julli si yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla julli si yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur. Xam nga di nuyu sama doomu nday Ibrahima Touré, borom Touré Kunda business, xewlu Serigne Touba. Tey ñu ñëw si place am fii laveur, muy laver lu set wecc. Ku bëgg laver sa oto ak sa moquette, say yére ah ak say loo mënti yor lu tilim rek, mën nga ñëw fi Fass Mbao. Soo duggee suuf pont bi rek, boo génnee ñu laver la ba mu set. Barke Serigne Bamba. Touré Kunda business, sama doomu nday, sama xarit, ñu yàgg lool. Waaw, dara musul ñaaw. Di nuyu maam Dame, sama doomu nday, taalibe Serigne Touba bi. Kooku maanaam man bu man mënumaa dem sans moom quoi. Maam Dame dama bëgg mu gën ma teg loxo. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ay magam, di nuyu jabaram, di nuyu yaayam ak seen waa kër ak ñëpp, di nuyu fameem daal, di wax jërëjëf Serigne Touba. Di nuyu sama grand G, mu ngi may jàppale suba ngoon, guddeeg bëccëg. Baba Ndiaye la jeune transitaire, di leen nuyu. Omar Ndour, président ASC Fass, Omar Bambara, maa lay fay bàyyi.
Ñu gisoon nga jógee ci combat sa digganteeg ki nga xam ne mooy Caat bu Waalo woon, nga daal di ñàkk. Ñu ñëw ñu bëri xàmmee wuñ Mamor bu Fass, naan kii est-ce que Mamor bu Fass nga xam ak boobu bokkul. Nga jógee foofu jël Tidiane Faye, waaye boo ñëwoon ci combat boobu noo waajaloon bis boobu?
Waaw, mais làmb la rek, jóge nañ suñu combat ñàkk, dañuy sant Yàlla ndax dañ fee daan ay champion. Comprendre nga, xam nga ku daan Lengs, daan góor Kumba Gawlo, daan Paul bu Daaru, daan Siteu bu Saalum, loolu rek doy na palmarès. Ma bëreeg Caat bu Waalo, Yàlla may ko ndam, maa ngi koy ñaanal ak carrière am continuer si jàmm ak salaam, man tamit ma continuer sama yoon. Tidiane Faye laa jël, Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej, moom tamit xam nga ñu préparé combat ba fii. Instant bi dafa def soog, tànk bi damm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wér si jàmm ba mën a ñëwaat taxawaat ci biir làmb ñu bëre. Waaw, ñoo ngi taxaw di ko xaar. Mais tamit ñoo ngi tàllal suñu loxo yeneen promoteurs yi, ndax moom man ak moom la 10 mars la ñu war a bëre. Te man préparé naa ba fii, bu ma gisee beneen combat damay bëre. Barke Serigne Bamba.
Mais la moo tax waral nga jël nga soit le Tidiane, soit def Tidiane Faye numéro 2 ba pare nga jël combat boo xamante ne nii di dafa duré lu yàgg, mars sori lool, te mun mbër gis nañ mois saison bi ibbi, mbëri bëgg a bëri bëriwaat bëriwaat, boo xaaree ba mois de mars bëgg a jël combat bi, est-ce que tamit saison des saison bi nga bëriwaat?
Waaw, loolu tamit dëgg la. Xam nga adversaire yi bokkul. Am na mbër yoo xam ne bu ñu jógee si défaite dañuy tànn adversaire bu nooy, ñu dem bëre ak moom pour mën a relancer waat da am ndam. Man du ma bëree noonu. Man su ma amee défaite sax, combat bi may jëlaat sax day gën a metti. Ndax ba ma Seex Super Jamono daane, damaa dem jël Siteu bu Saalum. Siteu bu Saalum ba tey mënul am combat na booy ñemewuñ ko. Ba ma Caat bu Waalo daane, ma dem jël Tidiane Faye numéro 2. Su ma neexoon damay dem jël ñeneen ñu nooyeen si làmb ji, ñoo xam ne damay am victoire par force. Mais du ma ko def. Ay paa woon fi, du ma bëreeg paa. Samay morom laay bëreel. Comprendre combat bi nag lu tax mu yàgg loolu, promoteur bi dafa ma waxoon décembre laay bëre. Novembre, décembre di nga am date. Instant bi amul date, mars la am. Dañ koy muñal rek ndax élection yi ak Coupe d'Afrique bi. Xam nga instant date amul. Donc dañ koy muñal. Comprendre nga, mais comme que ndog nag am na si diggante bi. Bu ma gisee beneen combat damay bëre. Waaw.
Mais préparé noo préparé Tidiane Faye, ndax Tidiane Faye koo xam si ay combat am xam ni combat gladiateur bëri, comme yow tamit say combat day dem à l'usure. Gis nga yàgg Siteu bu Saalum ngeen ko bëri, ak sax Super Jamono ba si yàgg ki nga xamante ne nii mooy Caat bu Waalo ni ngay bëree, da nga ñëw indi 5-5 si làmb. Ñu bëri sax nee nañ 5-5 bu bëri bi moo lay daan, moo lay perte loolu.
Bëreewuma combat à l'aise. Combat à l'aise mooy combat bu yàgg.
Bu yàgg, waaw.
Man sama combat su ma lay daan, benn song laa lay song nga daan.
Mais combat yi nga daan da ngay gis nga xeex xeex met nga.
Mais dama koy maanaam noonu xeex bi yëpp tamit ut buntu la. Ki nga làmb maanaam ñu dañoo nekk si keppaaru Mbaye Gueye, mu jàngal ñu bëre. Suñu papa Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, jéggal ko ak bépp way dawlu. Mais ñun dañoo jàngal bëre quoi. Maanaam bu ñëwee si géew ba taxaw, xam nañ li ñu war a bëre. Mais duñ ñëw nag di ko parax paraxee ndax mbooloo mooy topp suñu ginnaaw. Boo jugee ñu waa ginnaaw raay jug, Ñoom Omar Sow jug jàppale la, jëndal la billet. Ñoom maam daan dagg bolo gi ñëw, ñoom Ibrahima Touré taal seen oto ñëw jàppale la, jàpp si regroupement bi, ñoom Grand G, ñoom Omar Ndour, ñëpp ñëw jàppale la, ñoom Foudou Sow, ñoom Momo Souley, ñoom Maodo Ba borom France. Kon doo ñëw si géew bi di parax paraxee sa bis. Dama nga man mbër bu ndaw laa, mais daa am lu bari lu topp sama ginnaaw. Ñooñu yabuma leen tamit quoi. Moo tax su ma ñëwee damay def nànk ba gis lu leer ma dem.
Mais instant yii nii comme ni nga wax, yaa ngi talaat la sa loxo promoteur, boo gisee yeneen combat fu mu toll nii da ngay jël.
Mais mbëri ñaata mbër ñoo fi nekk amuñu combat? Dame Sène amul combat. Dame Sène man ak moom làmb la, Talfa man ak moom làmb la, ñooñu waruma leen laaj.
Talfa moom
Ndax xam lan moo waruma leen laaj? Ëpp ñu ma ay victoire.
est-ce que da ngaa toog sa place sa waay, ah sa gars yi wër na ngaa dat.
Non, waa dégg ku si am Mamor combat nag am nga làmb.
Talfa moom fu mu toll nii kenn Talfa ba léegi mënu am combat. Gamer la de tal
Instant bi nii daa am si lu ma jógee te ñaanuma Yàlla dellu si waat, te damaa nekk si yoon.
Mais am si li nga jógee ñaari.
Damay bëre dem wala ma bàyyi bëre, damay dem, man damay egg si gars yi par force wala ma baax.
Mais ki bëri jógee si am si loo jógee dem waru tax nga jël si ki nga xam mooy Talfa, ngay laaj Talfa.
Te Fass Mbao dañ ma yeb, Comico yeb ma. Ñooñu waruma leen laaj. Ay 6 combats, 8 combats lañ bëre, defuñu fi lu ma fi deful, daanuñu fi ñu ma fi daanul.
Talfa
Man bëréew ma benn paa, bëréew ma benn mag.
mbaytin la fi mujjee wàccee de.
Waa ay mbaytin yooyu noonu xam nga dañoo yàgg, ñooñu ay yaxu daaw lañ, comme li ko Laurent di waxee rek. Talfa na ñëw ñu bëre wala Dame Sène,
Talfa wala Dame Sène.
ñooñu laa soxla ñu bëre. Mamor doom Fass lañ am. Buñ toogee fii nag di tànn ay adversaire, xam nga man su ma neexoon ma jël ay paa, ay zosan fi booy di leen laaj di bëre ak ñoom, bëréew ma ak ñooñu. Xam nga ñi ma laaj ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, te ku ko dégg di nga ne eh Mamor lu muy wax nii. Mais man ñooñu laa bëgg di bëreel ndax man sama talent mën a génn si làmb, ndax ba tey man bëréew ma. Ñoom Ibrahima Touré ñii ay ñoom maam daam xam nañ ma si mbapat ak lépp. Ba tey man taxaw ma si stade bëre ba sama xol sedd, wallaahi. Dañ ma jox si champion yi ma bëre.
Mais jël champion itam war tax nga tax ay Talfa ay Dame Sène.
Non, ñooñu maanaam bu ma leen laajee nii, ku ko dégg di nga ma woo téléphone na ma ñii waroo leen laaj, waruma leen laaj. Mais maanaam dama xam ne làmb jo am coow lay doon.
Lamb jom biir bi lay doon.
Waaw, te man sama làmb day am bruit, dama koy jaay. Waaw.
Ah Talfa de moom boo bëree moom di nga am biir moom. Talfa moom bëre moom ñi ngay woo ni ay mam daam ak ay yii moom booy bëree ak ñoom ñëpp dañuy mujjee ba ñëw bëre waa moom.
Non, nañ wax si leneen sax, ñu bàyyi ñooñu. Waaye instant yi gars yi dañoo jug pour jàppale ma, ànd dooleel Mamor, ànd dooleel Mamor.
Ñoom dañuy ñëw, ñoom dañuy ñëw pour ñoom dañuy bëre waale ñuy bëre si waale de.
Gars yi dañoo jug pour jàppale ma, barki Yàlla.
Talfa moom ku ko jël.
Gars nañ bàyyi sax wax ju bari ji. Waaw, ndax nit ki doo fi nga jëm bu ko ñëpp xamee sax doo yegg. Mais combat bu saf sàpp laa bëgg daal.
Mais dama gis ni tey école de lutte les Tigres tey dañoo woote woon réunion di waxtaan. Chaque jour rek dañ naan école de lutte les Tigres bokk nañ ci écurie yi dàq bëre. Mais chaque jour bu ñuy lim li nga xamante ne ni mooy meilleure écurie du ñu ci boole. Du ñëw sax ci cinq premières yi. Lan moo waral loolu?
Non, am na année boo xamante ne ñun ñoo jël pay, mais xam nga Père Mbaye Gueye bi mu décédé ba léegi affaire dafa dellu ginnaaw. Ñi doon jàpp ñëpp kenn jàppatu. Dëgg rek neexee affaire yi gars yi jàppatuñ quoi.
Waaw.
Mais ñu ngi tàllal suñu loxo bépp autorité bu nekk Fass Mbao, Yëmbal, Route de Boune, Diamaguène Sicap Mbao, LGI Mbao, Mandela, suñu papa Modou Khoule, ñu ngi koy tàllal suñu loxo bu baax a baax. Di nuyu suñu yaay madame Touré, moom tamit financement yi muy def si dëkk bi si jàppale xale yi, ñoo ngi ko si sant bu baax di ko gërëm, madame Touré ak suñu papa Moustapha Gueye ak père Ousmane. Di nuyu waa DER, ñoo war a financer xale yi. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, woon nga ñu fi encaissé suñu carte d'identité yi, comprendre nga, ñu jël ay carte d'identité yi bari fi yóbbul la, ba tey dégguñu la, gisuñu la. Yow tamit war nga wax si loolu, comprendre nga. Daa am lu topp suñu ginnaaw te nit ñi dañuy jàpp ni dañoo encaissé seen xaalis lekk ko wala dara.
Mais écurie bi la mooy jafe-jafe yi?
Fekk ni yéen écurie bi luy jafe-jafe yi mooy combat yi nañ tegloo.
Écurie bi bu ñëw si écurie bi mooy mbër yee ànd ba pare dañoo gis ni mbër yi moom lu ñuy blessé écurie bi daa bare. Ñii ay zone, ñii ay ndigg ak
Non, contact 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 balaa nga kaa def da ngaa war a daw ba tàng, SFP wu étiré wu. Te booy léegi dañuy ñëw rek jóge si feer wàcc si super wala moto rek takk ngemb, loolu du yoon. Dañoo war a étiré wu di SFP wu ba tàng jër doog a contact. Waaw, mais léegi booy xam rek ni ñuy bëree mooy loolu, dañuy yàkkamtee ñëw xam fekk gars yi pour ñoom raw nañ leen wala nii, dañuy war a SFP wu ba tàng jër doog a ñëw jàppante. Waaw, ku si gaañu rek noonu nga gaañoo, wala nga nekk si mbedd bi si tali bi di bëre gaañu, après suba nga ñëw école ne foofu nga gaañoo, fekk si biti nga gaañoo.
For nañ ci yooyu benn yow de da nga am blessure de.
Man fa laa am blessure? Man aw ma benn blessure, wóor na Sëriñ Bamba, aw ma benn blessure, aw ma benn blessure.
Ah ah gars yi day Mamor
Maa ngi sant Yàlla bu wér. Gars yi may jàppale, ñoom Mam Dam Ibrahima Touré, man ñaar ñooñu laa am, ñoo ngi may jàppale grand G, kenn gaañu ma, gaañu ma fenn. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér. Instant dimanche bu ma tëgaloon combat pare naa pour bëre.
pare nga pour bëre.
Waaw,
Mais promoteur bi nga xam ne moo tëggoon sa combat yaa Tidiane Faye 2, est-ce que tamit contrat tënku leen yéen ñaar ma bëggee jëlee beneen avance tamit jafe-jafe du ci am?
mais moom moo si jàpp ndax datam ñëwagul. Fii ak 4 mois mars élection yi jàll, Coupe d'Afrique jàll. Su ma gisee combat 2 mois dama ko war a jël ndax man xale laa te làmb laa yaakaar. Su ma naree toog fii combat ba mu taxawee léegi ëpp na 3 mois ak 4 mois yi si kanam, loolu 7 mois.
Mais est-ce que waxtaan nga seeg moom? Waaw.
Balla Gaye day am combat 7 mois, Siteu day am combat 7 mois, kenn amu ko si ay 4 mois ngay préparé. Kon man bu ñu ma bëggee tëgal combat 7 mois, mooy dañ maa bëgg a génnee làmb ji.
Non, mais est-ce que tamit ñu nekk woon si yow tamit? Ba tamit bëgg a bëri tamit ba tax nga jël combat 7 mois tamit.
Non, du si man, moom moo amul woon. Non, man combat bi ma koy jël 2 mois la. Dana ma fii décembre da ngay bëre, décembre ñëw mu ne amul date. Xaw nañ see am sax ay waxi sew, mais tamit xale la, Jibi Pogba, ñu koy nuyu. Comprendre nga, nangul nañ ko bëreel combat am bu ñu amee adversaire bu baax si diggante bi.
Ji Pogba moom amul problème.
Suñu amee adversaire bu baax si diggante bi, nangu nañ bëre. Mais tamit bu ñu amul adversaire bu baax, ñu toog xaar Tidiane Faye ba mu wér. Loolu bu ñu amee combat si diggante bi, ñu jël ko bëre ko, loolu yàqaluñ dara.
Non, Ji Pogba moom amul problème, maa ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax.
Non, borom baax la, moo na Serigne Bamba.
Jibi Pogba amul problème.
Bi ñuy xamante boobu nekkul làmb lañ xamante, feneen lañ xamante woon.
Non, moom borom baax la, amul problème boobu.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di wax Abdoulaye Ndiaye tamit ñu xool adversaire yi gars ñu bëre saa namu nañ làmb.
Nam ngeen lam. Noo gisee saison bi ni mu débuté? Parce que bu njëkk dañu doon gis ni saison bi buy commencé, combat yi mag yëpp si cappaandaw saison bi lay àgg wala si digg saison bi lañ koy bëree. Mais ren ñu ibbee ko ay si combat yu mag. Gora Sock moo ko ibbi woon, moom Mama Lamine ko ibbi woon. Combat yi tegaloo, combat VIP royal yi jaar fi, Siteu jaar na fi ak Lac de Guiers, ki nga xamante mooy Ama Baldé, Modou Lo jaar fi, Eumeu Sène, Tapha Tine jaar fi. Te yooyu combat yooyu, comme ni ma la ko waxee, dañu ko faral di ko gis si saison bi di tëj waaye jeex lañu ko daan gis. Ren ñu gis ko si début saison bi. Noo gisee saison bi?
Non, saison bi wax dëgg fa Yàlla moom, ñun ñi ñu bëriwul sax dañoo kontaan saison bi. Comprendre nga, ndax làmb dafa neex quoi jamono ji. Siteu bëre, dëkk bi yëpp génn, mu dem bëre wane jëm fulla ak fayda. Ama Baldé ñëw wane fulla ak fayda, Eumeu Sène ñëw bëre wane fulla ak fayda. Làmb instant yi moom wax dëgg fa Yàlla dafa dekkiwaat, làmb dekkiwaat na. Man moom instant yi man damaa namm géew.
Lamb décollé.
Waaw, te ndigal tamit moo ngi fi, amul combat, te day wax rek.
Ndigal ah.
Te ndigal yow dafa fi dërëm, da ngay wax rek, daanoo fi kenn, ñoo ñu bëre. Weus jàmbaar tamit su ma ko amee damay jël.
Ah, ndigal de.
Waaw, Thiatou Daouda Fall dañoo ñu bëre, moom Zos lay tëggu. Booy dañuy bëre ñaari combat daan di tëggu ay paa.
Ca Daada Fall qualifié la wàccee barki dem moom.
Waaw, Coly Faye Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Coly Faye champion la, ndaanaan la. Thiatou Daouda Fall mbër kaamel la daan. Mais maanaam am na combat yoo xam ne moom la amateur yi soxla. Waaw,
Maa ngi lay jaajëfal.
maa ngi béggee di nuyu sama doomu ndey Omar Bambara, di nuyu Ibrahima Touré, di nuyu Maam Dam, xam nga, di nuyu Mosey borom Brescia, di nuyu Maodo Ba borom France, Grand G, di la wax tàllal na la suñu loxo pour nga jàppale ñu.
Ça va.
Omar Sow ñu ngi koy nuyu bu baax. Pape Gueye, xam nga, responsable politique Fass Mbao, ñoo ngi koy nuyu. Xam nga, di nuyu Margo Dia ak Baye Doudou bu baax a baax, Mosulay borom Angleterre, comprendre nga. Di nuyu gaay bu Omar Ndour, xam nga, président ASC Fass. Di nuyu école de lutte Mbaye Guèye, di ñaanal ñi am combat si école bi, Yàlla na leen Yàlla may ndam lu sedd guy. Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di nuyu madame Touré, moo ngi financé xale yi waa DER. Madame Touré, amuñu sa fay, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, yaa ak Père Ousmane ak suñu papa Moustapha Guèye. Waaw, xale yëpp a ngi sa ginnaaw, am nañ si yow yaakaar pour nga jàppale leen. Waaw, sant nañ la, gërëm la.
Jaajëf, jërë ngeen jëf. Kooku mooy Mame Mor Fall, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, jërëjëf.